Tuuba fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi iz kulluhum qat'an ala sawaabi fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsh ay suma jala. Dañ Tuubaa wax loolu, loolu mbindam la. Dafa wax ni bépp wird jubluwaay bu dëgër la, wax na ko ci Masaalik, ci jëm ci sunu borom. Wird bu waay jàpp nag, bu waay jàpp, mu ni moo xam nga jël wird Cheikh Ahmadou Tidiane Abul Abbas radiyallahu anhu, wala nga jël wird Abu Hasan Assazali, wala nga jël wird Cheikh Abdul Qadir Jilani, bum ci doon la wax.
Dëgg la de.
Taalibe jàpp ko di ko sellal, wird wi dina ko yóbbu ba ci Yàlla boroomam, mu am fa ngërëm, te wird wi du ko yàqal, du ko lor, feek mu ngi tënku ci liñ ko digal. Bi muy cité, mënoon naa cité boppam, da lay wan ni moom nekkul ci ay tënk ak di xatal, déedéet, daa yaatal. Dani moo xam nga jële ko ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani, wala nga jële ko ci Cheikh Ahmadou Tidiane, wala nga jële ko ci ñu dul ñaar ñooñu sax ci nitu Yàlla yi, boom ci doon, ñu ni ko waaw Mbàkke, mu ni jàppal te sellal, da nga àgg ci Yàlla. Kon loolu da koo bind, théoriser ko, waaye dinaa la wax fi mu ko pratiquer. Boo seetee ba tey moom Sëñ Tuubaa mu ni wàllu yu Yàlla bu mu doon, maa ngi lay dénk bu ko weddi. Bu mu doon rek te mu wóor la ni kii ca yoonu Yàlla, mu woote maqaamaam, bu ko weddi. Xanaa xamoo Alaaji Abdoulaye Mbay Peex, gëm lu dul dëgg moo gën fuuf weddi luy dëgg.
La ilaha illallah.
Kon weddi dafa dangereux, kenn warul di weddi. Su la mbir umpee rek, maandu moo gën, waaye bul weddi. Sëñ Tuubaa dana ci Masaalikul Jinaan, lii may bëgg a wax, ku ñuy wax Abdul Wadud moo ko waxoon, maa ngi leen koy jàngalaat pour ngeen roy ci wax jooju. Dani kalaamal awliyaay lastu afhamu, dani kalaamahum iza dahaaka ya baliit fa qul kama qaala zaki Abdul Wadud, kalaamal awliyaay lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Sëñ Tuubaa nee na waxu wàllu yi bu la jommalatee ba mënu koo comprendre, yow mi nga xam ni intelligent woo wala boog initié wu ñu la ci sax soufisme ba nga xam ci dara, nee na bul ko weddi di gaañu. Waxu wàllu yi buñ ko waxatee, dañ koy lëm seen wax, bu wax bi profond wee ci yow wala mu xóot, nee na bul weddi di gaañu. Maa ngi lay digal nga def na Abdul Wadud defoon. Soo ko mësee wax wàllu yi sàngam nee na nangam Yàlla may na ko, day wax ah man kat àgguma foofa, ñoom dañuy ñoom, man may man. Sëñ bi ni kon dénk naa leen ngeen di jëfandikoo noonu, waaye bu leen weddi kenn. Daal di wax ni maa ngi leen di xamal ni ñoom ñépp seen itte mooy wommat taalibe yi leen topp jëme leen ci njub. Lii rek la ñuy woote, fii lañ jëme seeni taalibe. Daal di wax moom Sëñ Tuuba, falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Maa ngi leen di dénk képp ku ngeen déggati gémmiñam gii génne baatu laa ilaha illa allah Muhammadu rasulullah, bu ngeen di wut seen noon na ngeen ko ca génne, bokku ca. Du seen noon, bu leen ko jàppe noon, ndax tudd na baatu seere yi, gëm na Yàlla mi leen sàkk, gëm na yenant bi tax ñu sàkk leen, kon nekkatul seen noon. Lii la Sëñ Tuubaa jàngale. Loolu mu bind nag, mu jëf ko, jëfloo ko njabootam. 1921, dama lay jox date bi nga xamee ni magam wàcc na liggéey. Magu Sëñ Tuubaa mooy magi mag Maam Mor Jaara borom saam, ñu ngi tudd léegi Sëñ Abdul Xafoor, doomam la. Bi mu wàccee liggéey ci bisu altineem jooju, mbokk mu baax ci diine, di mbokk Sëñ Tuubaa diine ji ak réew mi, di Alaaji Abdoulaye Ñas al-Kawlaxi, mooy wéy juru Maam Xalifa Ñas ak Maam Baay Ñas, Yàlla Yàlla dolli leen ngërëm. Seen wéy jur dafa façon kóllëre ak Maam Mor Jaara borom saam ca Saalum, woote Maba Jaxu Ba. Kóllëre googu tax ñoom ñaar ñu ni ku ci njëkk a génn àdduna sa moroom, rikk waay ki ci des na ñëw sarax la ñetti sóoratu Yaasin ci sa bàmmeel. Maam Mor Jaara ko njëkk a dem, 21 la Maam Mor Jaara dem. Alaaji Abdoulaye Ñas 22, mook Seydil Hadji Malick ci lañu dem. Moo tax dafa ñëw moom Alaaji Abdoulaye Ñas jàng ñetti sóoratu Yaasin jox ko hadiya Maam Mor Jaara borom saam, jaale ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi dafa bég ci jëf jooju, ndax moom li mu xamoon mooy ñëpp ànd nekk benn. Ba yëkkati Tafsirul Jalaalayni, kaamil la woon, mag ñi xam nan ko.
Daal koy jox maam Abdoulaye Niass ni ko loolu dama ko jox hëddiya ndax bég ci jëf ji nga jëf ci dundal diine ji. Maam Abdoulaye bi mu demee këram moom it dafa bég ba yebal taawam maam Khalifa Niass, moo jur Sidi Lamine Niass ji jur sëñ Ahmad Khalifa Niass mu baax mii nga xam ni saa su waxee lu rafet lay wax, moo leen jur. Waaye dafa yebal maam Khalifa ni ko demal nga ziyaari ji sa wéejur woowu Cheikh Ahmadou Bamba. Ñëw na fii Njaaréem moom maam Khalifa Niass. Bi muy ñëw sëñ Touba yónni maam Cheikh Ibra Fall ni ko soo demee nag ma gàttandul sama doom mooy ñëw tey, ndax ni ñu demee. Maam Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee daje ak maam Khalifa dani ko xawma yan bagage nga yor lu mu diis diis, ñëwal yéeg ma fabaale la boot la yóbbul la sëñ Touba. Maam Khalifa ni ko ah man maa ngi dox, am naa tànk dara daluma. Mu ni ko waaw loolu dëgg la, waaye man ni may jëfe mooy ni sëñ Touba waxee. Man bu sëñ Touba joxee ndigal dama koy exécuter à la lettre, du ma desal dara, ni mu ko waxee laa koy defee. Su ma waxoon dem leen ànd ñëw yaag sama gan googu, kon dañuy ànd dox, waaye dañuy demal andil ma ko, ku ñuy andi dañ laa war a yóbbu, yéegal maa lay boot. Daal koy yóbbul maam Khalifa. Maam Khalifa ci boppam def na xasida bu rafet di ci wax ay kàddu yu rafet jëmee ko ci Cheikh Ahmadou Bamba.
Ma nga ne.
Ma nga ne maam Khalifa 1879 la gane àdduna.
Mooy bàyyi Ahmad
génn àdduna 1959 moo leen
mooy bàyyi Ahmad Khalifa Niass jàmbaar ji.
Ku am xam-xam la digganteem ak Ibnu Mayaaba la mu ko waxoon, ku ne xam na ni ba mu ŋàññee yarantu bi ba mu bindee ay baytam misil la ko dóor. Maam Khalifa mii borom wilaaya la, ku rëy xam-xam.
Wallaay wallaay bu
moo waxoon anta lil kaw ni bëhjatun wa bëaahu wa tajallat bi nóori ka zalmaaw, yarantu bi la doon waxal. Moom mii la yebal mu ñëw def xasida jëme ko ci Sëñ Tuubaa. Déggal lam ca wax, benn baat bi rek doyoon na sëkk. Dani huwal jalaalaani tafsirun li mansibikum misbaawu ilmin ka dawxi subhi lammaaxi. Nee na sëñ Tuubaa yàllaa ko wàcce ci jamono mu mel ni ku ñëw ngir di firi alquran ji niy jàng téere bi. Alquran am na téere bu ñuy tiim di jàng, waaye jëmmi sëñ Tuubaa alquran la ju ñëw di firi alquran, nekk jëmmi alquran. Daal ni làmp leer la boo xam ni dafa feeñ ci fajar, mbiram di leer di melxat, ñépp di ko gis. Maam Xalifa lii la seereel wéy juróom bu baax woowu. Nga xool ba tey bi maam Abdoulaye Niass génnee àdduna 1922, Seydil Hadji Malick génn àdduna 1922. Seen génn àdduna am na ñu ni semaine bi sax tuuti la teg, dañoo jege ay fan yu néew, takkatuma fan yi damay bañ juum, waaye fan yu néew a dox seen diggante. Waaye bi nu génnee àdduna ñoom ñaar, Cheikh Ahmadou Bamba boobu mu ngi résidence surveillée Njaaréem. Pour wàlla concorde bi mu doon dox, dafa tànn fukki nit ñoo xam ni sëñ Touba gërëm na leen, daal di wax ni yenant bi alayhi salaatu wasalaam tànnoon na fukki nit tudde leen al asratul mubashara bil janna. Yenant bi jël loxoom teg ci fukki bopp ni warul naa leen seen dem àjjana ak lu ngeen mën a tee def di ngeen tàbbi àjjana. Sëñ Touba ni loolu yàlla mayoon yenant bi, dagaan naa ko ci yenant bi ba may ma ko ci fukk ñi may tànn ñu dem jaale jël ma sama ñaari mbokk yooyu. Délégué leen ñu dem Kaolack dem Tiwaawan. Waaye xoolal Alxaaji Mbàkke Buso, maa ngi ziyaara bu baax sëtam bu baax bi sëñ Gede Buso mu sëñ ñaaña. Léegi la ma doomam sëñ Mulaay wax ni ma mu ngi topp jataay. Sëñ Mbàkke Buso ku nekk xam na ni moo nekkoon muftil bilaat. Sëñ Abo Buso ca Pikine nu ngi koy ziyaar, taalibeem bu mag. Muftil bilaat lañ ko doon woowee, moo nekkoon savant dëkk yëpp. Sëñ Mbàkke Buso bu téere yëpp lakkee nee na ngi indi ma bind ko. Sëñ Tuubaa wóolu woon ko ci lépp, muy doomi nijaay ci moom di doomi bàjjan ci moom. Sëriñ bi gërëmal ko boppam ni ko yow dama lay wéttalikoo. Moo miraas sëñ Tuubaa, moo jullee sëriñ Tuubaa, moo génne xibla jumaay sëñ Tuubaa. Sëñ Omar Bousso ñu ngi ko ñaal mu yàgg.
Sëñ Omar Bousso, sëñ Omar Bousso ñëpp a ngi koy ñaanal.
Am naa tawféex mu jël téléphone am woo ma man di ma sant ci waxtaan bi sëñ Mbàkke Bousso.
Dëgg la, dëgg la de.
Sëñ Mbàkke Bousso la sëñ Tuubaa yónni mu def cay bayit. Waaw man ni taalibi sëñ Tuubaa buy doomi nijaay ak doomi bàjjan ak sëñ Tuubaa moo tax nu war di rafetal. Xoolal moom li mu woy ci Alaaji Abdoulaye Niass, woy ko ci Seydil Hadji Malick ba pare nekk deretu sëñ Touba di rakkam di taalibeem.
Si Jaaji Malick,
Bu fekkoon sëñ Touba jàngalu leen yaatal du mën a woy loolu.
Déedéet.
Lan la wax? Dañu yaa salmatan fi diinina al islaami min xal'i qarnay hëmatil alaami asayidayni al aalimayni naasikayni al muslikayni li hadrati al alaami shamsun wa shamsun ama shamsin xaabataa Fa bakal wara li takaasufil azlami. Déggal li muy wax. Nee na man sëñ Mbàkke Buso maa wax ni tey diine lislaam am na lëndëm lëndëm bu ci daanu. Lu tax lëndëm am? Mu ni tey ñaari kuyu islaam ñoo fi jóge, muy Seydil Xaaji Malik ak Seydil Abdoulaye Niass al-Kawlaxi. Lii moo tax tey ñu am lëndëm. Daal ni woo naa njàqare ak tiitaange ci ñaari ponkal yi tuxu tey ci Sénégal génn fi. Daal di wax ni su ngeen bëggee xam ñi may wax ñooy ñan, mooy ñaari boroom xam-xam ya. Bu ñëwee diw am na xam-xam, na ko boroom xam-xam yi wax. Moom moo ni ñaar ñooñ ñooy ñaari boroom xam-xam ya. Ñaar ñu sóobu woon ña ca diiney islam musuñu koo wàcc. Ñaar ña daan jàpp seeni taalibi di leen xaddamal, di leen teg ci yoonu Yàlla. Ñaar ña nga xam ni dañoo sóobu woon di sellal. Tey ñaari kàngam ya dem nañu. Daal ni tey daal atum jant mi mooy atum sumos 1922 ci hijriya.
Dëgg la.
Mu ni jant ak janta dem. Bee jant daal nay suuxe Tiwaawan, bële suuxe Kawlax. Daal ni kon na mbindeef yëpp dëgg ma di jooy, ñàkk nañ tey ñaari jëm. Daal ni kenn ki min bar yaa ngi koy jooy, Seydi El Hadji Malick lay wax, mu ni min bar yaa ngi koy jooy.
Njógu faam.
Mu ni Seydi El Hadji Malick min bar yaa ngi koy jooy.
Dëgg la it di.
Téere yi ñu daan tafsir nu ngi koy jooy. Kan moo ñuy dimbaleeti bu problème mu fiq posé woo mu ñëw lijjanti ko? Dégg li muy wax.
Si Jaaji Malick.
Mu ni ana kan mooy jàmbaar ba mel ni gaynde, ba mel ni Abdoulaye Niass, nga xam ne daan xeex ak tubaab yi di jaamaarloog ñoom ngir yëkkati lislaam.
Bàyyi maam Khalifa.
Demoon ba Kaolack, jóge Kaolack dem ba seeti imaam Zukkayri ji. Moo demoon ba imaam Zukkayri ji mu koy seeti ngir bëgg a tasaare wirdu Cheikh. Kon mu ni ana kon kan mooy melati ni gaynde googu Alaaji Abdoulaye Niass al-Kawlaxi. Mu leen di woy woy wu rafet woowu, ku ne mu lay tagg, te moom mi leen di tagg taalibe Cheikhul Xaddim la. Waaye mbokk yi, xoolal jëf ju rafet ji nga xam ni dox na ba tey diggante waa kër Sëñ Touba ak waa kër Seydina Limaamu Laay Almahdi. 1949 bi nga xamee ni maam Isa Ruuhullah génn na àdduna.
Gaañaa ngi.
Xam ngeen ni mooy doomu maam Limaamu Laay Almahdi. 1949 la génn àdduna. Cheikh Mouhamadoul Fadilu sëñ Fallu daa woolu werekaanu yoon wi sëñ Moussa Ka, ni ko dama bëgg nga woyal ma ay woy maam Isa Ruuhullah sama mbokk moomu génn àdduna, defaral ma ko ak jaale, te ngeen dem àgg Yoof ànd ak Baye Mama Njaay mu jàng ko, ñu jaale ko waa Yoof. Sëñ Falloo ko ci jox ndigal. Sëñ Moussa Ka naan yéen gaa yi siisaa ngeen déglu Moussa mu jaale Isa doomi Limaamu.
Doomi Limaamu. Dëgg la.
Ñoo dëkke laay laay, ñoo ñàkk caay caay, ñoo sagal baay laay, kenn du Limaamu.
Dëgg la.
Woy ko woy wu rafet, jox ko sëñ Moussa Ka mu ànd ak Baye Mama Ndiaye ñu koy nettali ci Yoof. Sëñ Touba moo jàngal loolu njabootam. Waaye ku ne dégg na fii ci Sénégal sunu sang bu tedd ba maam Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Dabakh Malick.
Mu nettalil boppam, du samay wax, kaset la, ku ko déglu dégg ko. Mu ni demoon naa seeti sama mag sëñ Modou Moustapha Al Karim.
Dëgg la.
Bi may dem maa ngi ko fekk tindoo di mu boole maag sëñ Aarif Loo chauffeur am, ni ma demal gaaw ñu dalal la. Ñu dalal ko mu ñëw. Nee na bi mu ñëwee dafa bég ci man ba jox ma kaamilu jimbilang, muy kaamil bi mag ñi daan yor. Teral ma teraanga yoo xam ni wane mbégteem, ni ma bala ngaa ñibbi na nga jaar ci sa baay sëñ Daam Abdourahman Lo, na nga jaar ci sa baay maam Cheikh Anta borom Gaawaan, nga ziyaare leen door a dem Tiwaawan. Mu ni ba ma ca jógee ñëw, andi na coow loo xam ni dañ maa woolu bureau politique bi nekkoon Saint-Louis.
Ndar gouverneur.
Commandant bu ñuy wax commandant négrier moo ma woo. Bi may dem maag góor gi Saïd Nuuru Taal ñoo ànd. Nee na bi nu àggee, commandant bi sax joxuma chaise ma toog. Damaa ñëw mu jox sëñ Saïd daal di toog moom. Léegi ne sëñ Saïd di ma jox chaise, nee na ma ne ko bokkul ci civilisation nga seet si ni teralu la jox la teraanga joo tooge nga koy toogal, damay bàyyi ba mu jox ma fu ma toog. Mu door maa jox fu ma toog, mu laaj ma ni ma déggoon naa da nga demoon Touba seeti sëñ Modou Moustapha. Mbokk yi, bu nu réer lii tubaab yi doon bañ tey ñu ngi leen ciy jàppale.